Allahu, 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 Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bii nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na mooy bis bi gën ci bis yi, mooy bis bi nga xam ne jant fenkut bis bu ko gën, muy bisub àjjuma. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla nangul nu, di ndokkeel, di ñaanal jëmm ji tabax barab bii, muy néegub Yàlla bii, te Yàlla soññee, digle, dig ñi nga xam ne loola defal na leen tawfiq ci wërsëg ak pas-pas ak xol bañ def ko. Képp koo xam ne tabax nga jàkk, Yàlla nee na doonte la mu néew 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 néew, lu mu xat xat xat, jàkka ji lu mu yaatoo di yaatoo di ko, Yàlla ameel na leen njënd ci àjjana. Te nee na àjjana nag, moom yonent bi mooy wax ba tey, nga am ca lu tolloo keeru ab yar, sab yar bi nga yor, keer gi, nga am ca lu toll noonu ci àdduna, te loolu lu tuuti la, daanaka doomu aadama sax weyam xaju ca. Nee na loolu moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon Yàlla na ko Yàlla nangul la Yàlla dig ñi def liggéey yu mel nii, Yàlla na ko ko Yàlla nangul. Te it mu nekk nag ci jëf yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne mooy jëf yi nga xam ne nit ki dana dem ba ci bàmmeelam, yool ba di ko fa fekk. Nun ñi ñëpp bari na jëf yoo xam ne boo ko defee da lay jiitu sa bàmmeel nga fekk ko fa. Waaye nag lii dafa bokk ci jëf yi nga xam ne nit ki day dem ba barsàq ba ilaa yawmi diin, yool ba di ko fa fekk. Yàlla na ko ko Yàlla nangul. Yàlla na ko ko Yàlla nangul. Ab jaamub Yàlla la bu xam njariñ lii, xam la ci Yàlla digle. Fépp fu mu ko defoon it nag, foofu Yàlla dana ko nangu ci kaw suuf, ndax Yàlla moom moom suuf sépp te fépp la ko santaane. Waaye nag rawatina mu def ko fii ci Touba, ndax taal day la Yàlla Sëriñ Touba bu dëggal. Touba nag, Sëriñ Touba dafa wax ne, comme ni ko Sëriñ Basiiru waxee ci Minanul Baaxil Xadim, nee na li tax Touba ak Daaru Salaam gënal ko, day ñaari dëkk yoo xam ne moo leen sanc, te sancu leen ngir lenn lu may jaamu Yàlla, sancu leen lenn lu may jaamu Yàlla, sancu leen ngir mbay, sancu leen ngir yaxantu, sancu leen ngir dabu baaxu maam, sancu leen it ngir ay gent maam yoo xam ne maam dafay dëkkoon. Déedéet, moo ñëw fekk muy ab sonjaan, mu gor ko, sanc ko ngir jaamu Yàlla kese. Ba muy nekk Njaaréem di fa yebal ay nit, du ko jóg dëkk si Touba, daf leen daan tànn, danaan tànn ñu baax ñi, tànn ñi gën ñi, tànn tànneef yi, di leen fi yebal. Ñu mel ne kon ñoo doonoon jiwu ñi war a dëkk si Touba ëllëg, ñoo war a doon it seeni royteef. Tànn na Sëriñ Mat Lamin Gay, muy koo xam ne ci góor Yàlla ya la bokkoon, nangu amoon cër ci suñu Borom bi mu daataan gis Sëriñ Touba. Waaye daf daan wax ne bi may gis sëriñ bi, tegu naa ci yoon wa, aw naa ci gaal gi, mu aw ci yoon wu jub. Waaye nag defoon naa bëgg kenn rawuma. Damay dox ba mu yàgg, benn waaye romb ma, gaal gi mu yor gën a yaatu sama gos, gën a gaaw fuuf, gën a xam yoon wi fuuf, maag sama gaal ñu tàbbi ci biir gaalam. Loo tax borom daaru daana wax ne sun tariixa bi gisuma ci ku gën Sëriñ Mat Lamin Gay. Kooku sëriñ bi yebaloon na ko Touba ngir mu nekk royteef. Yebal fi Sëriñ Masamba Mbàkke, kooku duñu am benn seere bu ñuy wax ci moom. La di seere, sëriñ bi ko yar, jàngal ko, tërbiyee ko, wóolu ko, loola doy na seere ci moom. Yebal fi Sëriñ Amsatu Jaxate ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seeni kem lañ woon. Ñooñu la fi sëriñ bi yebaloon ngir ñu doon jiwu Tuuba, ba bu mu ñëwee ñun roy leen. Ndax ñun roy nañ leen? Déedéet. Am nañu leen di roy, waaye ku xool Touba tey jii, sa yaram dana daw. Ku jóge Ndakaaru ñëw Touba, da nga fi gis loo xam ne daanaka la nga bàyyoon Ndakaaru loolu ko raw da nga ko fi gis. Te mboolem ña koy jonjoo ci buñ dee ay gone, ci ay kër la ñuy jóge. Am nañ ay waajur yu leen war a yar, yaruñu leen ci wàllu colin, ci wàllu doxin, ci wàllu waxin. Am na ñoo xam ne seen liggéey dafa nañ ne dëgg la, lislaam jaamu Yàlla moo tax ñu andi ñu fii ci suuf.
Jaamu Yàlla nag, diine lislaam day diine joo xam ne waxut ne na nga jaamu Yàlla fàtte sa àdduna. Day diine joo xam ne diine yi ko jiitu woon wàllug ruux lañ doon ittewoo. Lislaam ñëw ittewoo wàllug ruux ak wàllug àdduna. Waaye na nga fexe nag ba sa wàllug àdduna gii bul dem ba mu xañ la sa wàllug ruux gii. Kon nit ki, jullit bi, nay liggéey, nay am métier, nay fàggu alal ju lew ci aw ñaqam, waaye nag bu mu fàtte wàllug ruux gii. Fii nag, màggalu Tuubaa saa bu jotee, gis nañ ñi yaxantu dañuy yokk prix. Ñu gis ñi nekk biti nag seen Tuubaa, bu ñuy ñëw dañuy am lu ñu andi ak lu ñu àndaale, lu ñu mën a àndaale àndaale ko, lu ñu mën a def ci lu baax def ko. Nun ñu ne ñun bu ñu agsee ñu di leen teeru ak prix yu seer. Loolee naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax. Ndax sëriñ bi moom, Tuubaa gi ku fi dëkk daf laa ñaan boo defee la la war, boo deful la la war daf laa ñaan Yàlla. Te léppay léppay am nag, ndax Sëriñ Tuubaa day jaamu Yàlla bu dëggal, boo xam ne ba muy jaamu Yàlla kooju ca dara, ba ko Yàlla fay it, Yàlla moom la li mu waxoon leer na. Jaam ba ko jaamu, jaamu bu dëggal te bokkaale woo ko kenn te muñ ngir moom, bu lay fay nga xam ne fay na. Kon ñaanam yooyu ñaan ñu nangu la. Képp ku fi nekk ci ak njub, sëriñ bi da laa ñaan. Képp koo xam ne nga fi nekk ci ab safaan, sëriñ bi daf laa ñaan Yàlla. Te yépp ay dal nag, mu neex nu, mu naqari nu. Kon képp ku fi nekk di yaxantu, na nga xam ne dëkk bi so dëgg la, nit day liggéey, waaye liggéey bu mu la fàttewoo, bu mu la fàtteloo mukk ne dëkk bi jaamu Yàlla tax ñu sant. Te bokk na ci jaamu Yàlla nag dunde lu lew, ndax yonent mi nee na dogeet sa dogeetu ndawal woo xam ne ci sa yaram dafa toggaloo ci lu lewut, nee na yaram woowee sawara moo ci gën a yey. Te bokk na ci li gën a lewet nag mooy riba ak naj sa bokki dëkkandoo ngir lor leen ëllëg. Ñi nga xam ne dañoo yori métier, dañ xam ne seen métier yi Tuubaa lañ nekk. Métier fu ne nga ko war a, fu ne leen la nit war a jube, waaye fii ci raw. Ndax nag fii boo fi ñëwee dafa am ki sanc dëkk bi, dafa def ak yow contrat. Ñun ci biir contrat lañ dugg. Contrat bi Yàlla da ko, Sëñ Tuubaa da ko def ak Yàlla, ne sama dëkk bi lii laa ci bëgg, sanc naa ko nii. Nun nag ñu daal di tàbbi ci biir contrat Sëriñ Tuubaa boobee. Kon nag bu ñëwee buñ ko firi. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilma wa diina wa daaral irtiqaa. Lii la sëriñ boo xam na Tuubaa mi ngi wa jannatan li saalikin muridi. Képp bu murid bu fi nekk nag, mën nga ne yaa ngi ci àjjana ba nga tàbbi aljana boo jubee, waaye wa junnatan an saalikin muridi. Bu fekkente nag da ngaa def safaan ba nag, na la leer ne yaa ngi ci safu iblis, ndax junna mooy pakk bi ñuy fegee pexe noonu. Mu loo tax mu ne wa junnatan an salikin maridi, te maridi mooy safaanu murid, mooy aji fetteerlu. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dëppale ñu dindu fii li nga xam ne noonu la sëriñ la sañ ci woon dëkk bi, lim bëggoon ñu di ko fi def, te lim bëggoon weesuwut lislaam, lim bëggoon weesuwut ak njub. Ndax sëriñ bi kat yeyoon ak noonu, kenn du dem, benn murid du dem ëllëg yowmal xiyaam di layoog Sëriñ Tuuba. Yàlla ngay layool, waaye du loolu layoog Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba layoo na ak noonu fii ba noppi, ndax mooy benn wala boog néew na ci ñi nga xam ne dañoo sos ay tariqa, sos seen tariqa, sosub tariqa, warlu leen xam-xam yi ñu war a def ba xam seen diggante ak seen borom. Ndax nee na al aqidatu, al imaanu bil aqida bi tawxid, aqidatu bi tawxid, wal islam bi sharia, wal ihsaan bi tasawuf. Kon bu dee tawxid bii taalif na ci ay téere, ku yër Mawaahibul Quddus xam Sëriñ Tuubaa fa mu teg Yàlla ak nit ki nu mu war a, fa mu war a teg boroomam ak nam ko war a yéetale. Yi ci des muy sharia, ku gi taalif na ci lu jeex, te ma tasawudu sixaar, Jawharu Nafiis ak yeneen ak yeneen, mu taalif ko ci sa fiq ba boo bëggee xam sa diine, sëriñ bi wàccoon ak yow ci loolu. Bu dee li nga xam ne mooy tasawuf di taalibe, taalif na ci lu bari, ndax joo ngi fi, Masaalikul Jinaan ngi fi, yépp ngi fi. Képp ku defe ne nag Sëriñ Tuubaa lay wut ak yow tey, yaa ngi nax sa bopp. Layoo naa ak moom fii ba noppi. Léegi nag ku ci jaaru ëllëg suñu borom ngay layoo, waaye moom layoo ak moom, ndax teg na bëgg yéene nañu jàmm, bëgg teg nañu ci yoon, rëdd na yoon muy aw xal, ñépp gis ko, képp ku am bët yaa ngi koy gis. Ku ci jaar, ku bëgg a jaar mën ngaa jaar, ku bëgg a jeng yaa jengal sa bopp, waaye sëriñ bi moom def na li ko war. Kon boog aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin. Bu loolu jàllee itam, jumaa Dafa am ay teggin. Teggin yi, nit ki balaa ñëw na sangu farata, na sol lu set wicc. Bu ñëwee na sàpp yi jub. Képp koo xam ne nag yeex ngaa ñëw ba fekk jumaa ji fees, jéggat lislaam da ko bañ. Na nga xam ne sab yeexaay moo la may sa place bi ngay am ci jumaa, nga xool fa yaatu nga dem toog fa te bañ di jéggat. Ñaareel ba, képp koo xam ne fii place la boo xam ne dafa bari ñuy liggéey, nekk saw taxuus, ngay mécanicien wala ngay leneen, ba julli jumaa jot nga daal di gaaw ñëw, ki nga dendal nga taxal ko te moom la ko war a def na ko, loola du yoon. Ndax boo doon dem ngénte wala ngay dem ak céet wala ngay seet sab sëriñ, da ngay sol lu set wicc. Kon fii, rawatina fii di nekk suñu Borom tabaraka wa taala. Kon te teel a ñëw jumaa nag dafa bari tuyaab, ndax malaayka yi ci bunt bi la ñuy toog di bind. Ku teel a ñëw ñu di la bindal say yoon ba imaam bi taxaw ci xutba bi, ñu laf seeni téere ñëw di déglu xutba bi. Képp koo xam loolu toog ba loolu lépp weesu, yemoo ci loolu ngay jéggat, na la leer na kon yaa ngi tooñ, te say tooñ tooñ yu fulu la. Yal na Yàlla musal ci loolu. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
الله.